Ndeysaan, ginnaaw bi nga xamee ne Sëriñ jàppale na soxna soosu di ab coroom, di xaritam, di léppam, di Sooda, mu fayal yaayam bi nga xam ne moo ngi ci woon njàqare ak jafe-jafe ndax borub natt bu mu amoon bu tolloon ci 400 000. Noonu nag la ki nga xam ne mooy soxna soosa di yaayu Sooda nekkoon ci fitna ki jafe-jafe ba tëddoon feebar. Kenn ci njabootam, du boroom këram, du ay doomam yu góor, du itam càmmeñam ba nekk Amérique, du kenn ci ñoom ku ko mën a jàppale ci jafe-jafe boobu. Xale bu góor boobu nag di Sëriñ taxaw ci takk ndigam, dimbale ko ba lijjanti xaalis boobu di 400 000 ya, donte ne moom Sëriñ yëf ya métti woon na ca moom, waaye mu góorgóorlu ba matal ko, daal di koy jox xale bu jigéen bi ngir sagale ko ko. Xale bu jigéen ba jox ko yaayam. Xale bu jigéen ba nag loola doyoon na ko sëkk firnde gu wóor ne kii di Sëriñ bëgg na ko, ba tax na nag jéemu la xool kenn wala lenn, mbëggeelam ci Sëriñ dafa gën a dëgër, gën a yokk. Xale bi kontaanoon na ba àgg ci bis boobu mu seet ci Sëriñ, fekk ko néegam, ñu toog di waxtaan bu mu guddi lool. Ki nga xam ne mooy Sëriñ daal di jëndi boisson, xellil ko mu naan, ñu toog di waxtaan. Xale bu jigéen bi daal di waxtaan ak moom ne ko: "Man de damay wax ne lan laa defal Yàlla ba mu fayee ma góor bu mel ni yow, ndax yow kenn nga ci góor ñi nga xam ne ay tànneef ngeen, ndax wax dëgg Yàlla defal nga ma loo xam ne mënuma la koo fay. Tey sama yaay ma nga ci kër ga, ma ngay lekk, ma ngay naan, feebaram bi mu amoon sax tere na." Daal di ree ne ko: "Sama yaay xam naa ne boru xaalis bi rek moo ko feebaroon, waaye tane na léegi, moo ngi sant Yàlla, te lépp nag yow la. Man de awma lu ma lay faye." Sëriñ na ko: "Ah, fàtte loolu, fàtte loolu, ndax yow kenn nga ci man te man ak yow benn lañ. Li ma la wax rek, sa yaay sama yaay la. Bu doon sama yaay moo nekkoon ci jafe-jafe yi, nii laay mën a def pour jàppale ko. Kon bu fekkee sa yaay sama yaay la, kon taxawaay bi laa war a am." Waaye foofu xale bu jigéen ba cofeelam ci waa ji jàpp ko bu ëpp ko doole. Ndeysaan, jigéen ak ñenn ñi, du ñëpp, waaye am na ñoo xam ne dañoo xaw a am faible, xaw a am faiblesse bu ëpp doole. Mu daal di jug taxaw, bëgg a summi ay yéreem, xamal ko góor ki ne ko: "Comme guddi na te sa waajur, sa yaay tëdd na ak say sœur, sa sœur bi nga xam ne moo ne ci kër gi, nga xam ne fi mu ne man ak yow kese ñoo ne ci néeg bi, li ma lay ñaan mooy nga àgg sama kaw, ndax dama bëgg loolu mooy garantie bi gën a wóor ne man pere naa ngir sëy ak yow te bëgguma xam beneen góor bu dul yow. Même bu ma ci jëloon ëmb sax, pere naa ngir nga takk ma." Nga xam ne foofu ndaw si xër na ba jox waa ji boppam. Waaye sëriñ bi mu ko xoolee, xoolaat ko, xool ko, xoolaat ko, xel mi naan ko: "Ah, yow góor nga te li mu wax dëgg la, comme moom jigéen moo mën a nangu loolu, masa yow miy góor." Xel mi daal di koy yedd ne ko: "Boo defee lii de, bu ëllëgee di nga ko réccu, ndax bi ci gën a garaaw mooy bis boo amee doom bu jigéen, Yàlla mën na laa natt balaa am borom kër dina joxe boppam. Kon rusal Yàlla ci lii." Noonu nag xel mi daal di dellu si, mu daal di jëlaat ay yére ndaw si, solalaat ko ko, ne ko: "Déedéet, bul def nii. Yow dama laa xoolee bëtu ku ma bokkal ndey ak baay, bëtu soxna, tu ko am sa soxna ak sa sœur doo ko def lu ñaaw, kon bëgguma laa def lu ñaaw." Ndaw si insisté ne ko: "Lii du lu ñaaw, man maa la jox sama bopp." Mu ne ko: "Duma ko def, ñaanuma Yàlla loolu. Yow lii bu doon keneen man na ma seytaan mën na ma jaay ba ma def ko de, waaye yow moom duma la def lii, ndax jigéen ju baax nga, te itam li ëpp solo ci yow mooy sa valeur, mooy lii. Kon téyal sa bopp, incha Allah bu Yàlla dogalee nga nekk sama soxna, na la wóor ne doo ci am dara looy jaaxle." Mu fexe daal ba xale bi génn ci étape boobu mu nekk. Xale bu jigéen ba ne ko: "Ah, gënati nga ma dëggal sa mbëggeel ak sa cofeel, waaye nag wan nga ma ne ma ku am valeur nga, ku matir nga. Waatal naa la ci Yàlla ne man noppiwuma bu ma naree seeg beneen góor ci àdduna bu dul yow, Yàlla na ma Yàlla rey, wala bu ma Yàlla rey itam Yàlla na ma Yàlla toroxal, ndax yow kat yow yaay ki gën ci man."
Noonu la ko xale bu góor bi gungee, ñu topp guddi gi di dox di waxtaan ba àgg seen buntu kër. Ba ñu àggee, mu fëgg, xale bu jigéen bi daal di dugg. Fekk booba nag yaay jaa nga taxaw ca bunt ba doon ko xaar ndax jaaxle lool. Xale bu jigéen ba téléphone am réseau bi doxul woon, ba tax bi ko yaay ji woowee jotu ko. Ba mu guddee kër sëriñ, yaay ja jaaxle woon na lool. Ba mu ñëwee nag, yaay ji daal di tàkk ci kawam, ni ko: "Fan nga demoon?" Xale bu jigéen bi daal di taf gémmiñu yaay ji, xëcc ko ba ci néeg bi. Mu ne ko: "Yaay, yow sëriñ laa àndal, sëriñ moomu gunge ba ci buntu kër gi, te bëgguma muy dégg li ngay wax, muy am kersa, ndax moom daf laa rus." Rek yaay ji daal di mbéj xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen ba taxaw téye lex bi, ne ko: "Waa yaay, lan moo xew?" Mu ne ko: "Yow sëriñ cangale la bëgg a jàppee wala lan? Lan moo tax mu la yóbbu këram ba waxtu wi?" Tàmbali nag di xool xale bi ak di ko làmbaatu, di xool ba xam def nañ ko dara wala déet. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy mère bi daal di ne ko: "Yow, mbaa sëriñ àggu sa kaw?" Mu ne ko: "Déet yaay, yaa ngi tooñ doomu jàmbur. Man lu la neex man nga ma koo def wala nga wax ma ko, waaye sëriñ ci boppam wax na ma bi ay 20 heures jotee la ma wax est-ce que duma la gunge dem ñibbi. Man maa fa toog ci sama coobare, te itam nag dara mësul dox sama diggante ak moom. Xam nga ko, sëriñ du gan ci yow." Tàmbalee wax yaay ji dëgg, waaye yaay ji tàkk ci kawam. Te nag yaay ji wax na ko dëgg, ndax xale bu jigéen du toog kër góor ba yenn waxtu yi. Mu ne ko: "Tee li ngay wax mënu ma koo dégg, yow nangam nangam." Tàmbali di ko coowee. Xale bu jigéen bi nag mer dem tëddi. Ba ñu xëyee nag, ki nga xam ne mooy mère bi daal di ñëw waxtaan ak xale bu jigéen bi, daal di koy jéggalu, ne ko: "Yow sama doom nga, sama xarit nga, xam nga man bëgguma dara lu la naqari, ndax sëriñ mi nga xam ne moom nga nekkal, xam naa ne nit ku baax la, waaye jigéen du toog kër góor ba yenn waxtu yi. Loolu nag laa bëgg nga xam ko." Doom ja ne ko: "Baax na yaay, dégg naa li nga wax. Duma demati kër sëriñ sax guddi, ndax moom ci boppam sax tere woon na ma ko, man maa ko bëgg rek dafa dem yenn waxtu yi." Yaay ji ne ko: "Comme moom nanguwul loolu nag, yow mi jigéen nag yaa war a am fulla. Yow sa ñàkk fulla gi, est-ce que bu la ci takkee sax dana la respecté? Boo bëggee mu respecté la, da ngay téye sa bopp, téye sa tànk. Moom bu la soxlaa na la fekk si, waaye bul demati mukk di ko fekk ji." Noona xale bu jigéen ba ne ko: "Baax na yaay, dégg naa li nga wax." Noonu nag ñuy doxal, bés yi di dem, weer yi di dem, waaye sëriñ teggiwul tànkam benn yoon ci jàppale xale bu jigéen boobu ak waa këram. Am na ci jamono yooyu yaayu xale bu jigéen bi dafay feebar, am jafe-jafe ordonnance. Comme noonu rek kenn ci ay membre de famille wala ci jegeñaaleem du nangoo jënd ordonnance yi, waaye sëriñ lu ci bari moo ciy dugal loxoom. Léeg-léeg jamono jàpp ki nga xam ne moom mooy baayu Sooda ba dépense ci kër gi sax day càng, te Sooda ay magam yu góor seen liggéey demeewul noonu, daanaka ci jàng métier lañ toll. Waaye bu ñu toogee 24 heures ci tàkkul ca kër ga, Sooda ba demee ba jaaxle dafay dem seeti sëriñ ci ndigalu yaayam. Yaayam danaan ko: "Demal xooli sa waaja." Bu ko defee moom Sooda day ñëw wax ak sëriñ. Su commencé rek sëriñ daf koy dagg, ànd ak moom, jox ko ba jox ko lu ëpp li mu doon laaj. Noonu nag ñoom ñépp ñu mànkoo ne sëriñ nag wax dëgg Yàlla moo leen di xettali te moo leen di dimbale, te taxul sax liggéeyam am yenn xaalis yi, waaye jom la am na ak ngor ak itam bëgg nit ki te Yàlla tax. Ñuy doxal ci loolu ba Sooda arrêté am njàngam, nga xam ne léegi mat na sëkk, am na at ak lu topp. Ki nga xam ne nag mooy sëriñ nag daldi dox ay tànk jéego ñëw seeti soxna si nga xam ne moom mooy yaayu xale bu jigéen bi, mooy yaayu Sooda. Daal dina ko: "Yaay booy, te dama la seetsi woon ngir ñu waxtaan." Mu ne ko: "Waaw, yow day xale bu baax nga, soo ñëwee waxtaan ak man dinaa ci am mbégte lool." Mu ne ko: "Man de dama gisoon ne comme Sooda fi mu ne ay atam macha Allah mat na sëkk te arrêté na njàng mi, fi mu ne liñ doon xaar jot na sëkk, mooy ma takk ko mu nekk sama soxna. Ba tax na waxtaanoon ak baayam at ci ginnaaw, at ak lu topp ci ginnaaw, ba mu waxoon ma ne ma dina waxtaan ak yow. Kon damaa jàpp ne ñëw ci yow fi mu ne mooy gën a gaaw.
Ngir daal soo waxee ma dem wax ak baayam ñu jàpp bés, ndax man pere naa ci côté yépp, defaral naa ko néegam, waajal naa ko, te lépp lu ci war ci wàccaay yépp dinaa ko def. Mère ba dene: "Ah, kontaan naa vraiment sëriñ, yow xale bu baax nga. Yow de buñ la mayoon Sooda te tàgguwuñ ma sax, Yàlla xam na ne dinaa ci kontaan, ndax ni ma jàppee Sooda laa la jàppee. Dangaa baax lool. Toll nañ guddi yoo xam ne gisuma ndey, gisuma baay, yow rek laa gis." Ndeysaan, daal di jooy. Sëriñ nag am yaakaar, daal dina ko: "Déet yaay booy, bul jooy, loolu sama devoir la. Yow dama laa xoolee comme sama bëtu yaay." Ba sëriñ demee nag waxtaan ak papa ji, papa ji moom daal di ne ko: "Léegi yéen xool leen ci semaine bii bis bu rafet, bu ko defee say waajur jàpp bés. Bu ñu jàppee bés, man danaa leen xaar ngeen ñëw ñaan si." Sooda ak sëriñ ak famille bi kontaan lool ci mbir mi. Bi bés ba jotee, sëriñ yónni na ay waajuram ñu dem. Mu toog ca néegam am kontaan lool di xaar. Ba mu xaaree ba dara desul lu dul waxtu wa ñu waree takkee sëy ba, noonu lañu ko woo téléphone. Kenn ci ay mbokk yaayam, maanaam ay nijaayam, ne ko: "Ah sëriñ, mbir am na de." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Ba ñu demee day, papay xale bu jigéen ba ñëwul, waaye am na ay nit yu mu yebal, mais ñooña bi ñu ñëwee ca jàkka ji dañoo wax ne sëy bi du mën a gum am léegi, ndax nijaayam bi nekk Amérique, nijaayu xale bu jigéen bi nekk Amérique, dafa wax ne daf ko bëgg a fekkee, kon faaw ñu ajandi ko fii ak 2 weer." Noonu nag sëriñ daldi jommi nag, yaakaaram tàmbalee tas. Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale partie 3 bi, jox leen dig dajee partie 4 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.